De leur pays. Beneen bi mu ne am na réussite boo xam ne mooy défi relever, def benn mobilisation ci suñu ressources yépp, mais aussi yamu ci, mu ne tamit construire un développement boo xam ne dafay endogène, te aussi li nga xam ne moom mooy dette bi nga xam ne dañ koy am à l'extérieur te conditions yi méngoowul ak suñu li nga xam ne mooy suñu ay réalité, ñu mën koo cesser.
Mais loolu Ousmane Sonko loolu la mus a wax, même bi mu nekkee ci opposition bi ak bi mu nekkee ci pouvoir bi, loolu la mus di wax. Sénégal ñëpp xam ni dafa surendetté. Dafa leba leba leb ba leb bi ëpp. Te Sénégal dafa am ay ressources. Egguñu ci foo xam ni tey Sénégal ressource am antan na li mu soxla. Parce que kon mooy nekkuñu à jour. Lan moo tax nag mënuñu nekk à jour? Li ñuy consommer dafa ëpp li ñuy produire. Suñu ressources yi ñu am dañ koy jaayul njëg gu baax. Li ñu soxla ci wàllu lekk dañ ko mënta bay Sénégal. Li ñu soxla ci wàllu jën mënuñu ko am Sénégal. Li ñu soxla ci wàllu yàpp mënuñu ko am Sénégal. Pourquoi ñuy ravitailler wu viande ci ay Burkina Faso? Pourquoi ñuy ravitailler wu ci viande ci Mali, ci Mauritanie? Donte ñoo ñu gën a yaatu suuf, mais am nañu climat bu ñu permettre ñu def élevage.
Bien sûr.
Nu ñu war a mën a taxawee pour xeex ak li ñuy woowee vol de bétail. Gis nga Aminata, Sénégal dafa tuuti ba nga xam ni bu fi gang amee, terroriser nit yi rekk parce que dañu am nguur gu amul volonté ci jàppale askan wi. Ma nettali la benn anecdote. Dafa am benn sàcc bu ñu jàppoon ci vol de bétail. Xalifa, sàcc bi 3 mois la def kaso. La mu sàccoon ba mu rawul, ba mu génnee kaso, sàccaat nañu fa ñu sàccoon, sàcc ga raw. Est-ce que moom la wala du moom? En tout cas ki ñu sàcc, bi ñu xëyee desewul lu dul làmmañam ngir jàmbat. Ci temps yooyu am benn procureur bu am benn nu ñu koy woowee bergerie. Benn guddi sàcc yi ñëw fa ci guddi gi, photon gardien ya allumé leen, buub mbooleem xar ya fa nekkoon, teg ko ci ay wata départ. Bi ñu demee quelques minutes après, gardien yi def nañu ak góor góorlu ba dindi yeew bi ñu leen yeewoon, passé appel, woote téléphone. Bi ñu wootee téléphone, procureur bi automatiquement bépp brigade bu nekk ci gox boobu, bépp brigade bu nekk ci gox bi, ñëpp a yeewu, destination fi bergerie bi nekk. Ñu joxe ay signes: non, yéen ñu nekk place sàngam, jéem leen a dogaale place sàngam ak sàngam, parce que yoon sàngam la ñu jaar. Gendarme yi daw di tiirante ak sàcc yi ay fital. Sàcc yi ti tëmbal ñaari xar ñu wadd. Léegi entre temps bi gendarme yi di gis xar yooyu, di leen tinkiwaat, di leen fotangaat, nangam nangam, dugal seeni oto ak di xool.
Fekk ñoom dem
Day box, day jox sàcc yi avantage ñu gën a dem.
Bien sûr.
Mais guddi googu ba bi fajar di jot, non, jàpp nañu sàcc yëpp, jàpp nañu xar yëpp. Parce que dem nañu ba ñoom pour ñu sauver seen bopp foog ñu tëmbal xar yi benn yoon. Li ci raw daal bariwul, li ñu ci yóbbu daal bariwul. Man question bi ma posé mooy ñaata gétt la ñu toj ci gox bi, ñaata bergerie la ñu fi toj? Ñaata nit la ñu fi sàcc seen alal? Ñaata sàcc lañu fi relancer, bàyyi leen, libéré leen? Ñaata sàcc ñoo fi def 3 mois de kaso? Léegi bi ñu sàccee xari procureur moom, benn brigade nelawul.
Opération bu sérieux.
Gis nga kii boobu, discrimination boobu am. Gis nga farfarloo boobu am.
Parfarloo à chaque fois.
Te pourtant essence bi ñu doon bi nekk ci auto gendarme yi, gendarme yi ci seen bopp ak bal yi ñu doon utiliser yépp, c'est pour nous.
Les Sénégalais.
Beneen question bi mooy bergerie boobu ci ab dëkk la ne. Tey bu fekkee da nga dend ak moom jamonoy nawet, yow xalifa, mu lay sonal ci wàllu xet, amoo droit dem ci kilifa googu ni ko wax dëgg Yàlla sa bergerie bi day buñ ci defoon nangam ak nangam. Yow da ngay assumer rek muñ. Wote taxas genn wet googu, discrimination boobu am ci biir ŋàbbit bi. Noonu la amee ci ressources yi. Noonu la amee ci lépp ba nga xam ne Aminata, toujours dañu nekk ci réew boo xam ni comme ni nga ko laajee, li ñuy soxla mu ëpp ñun li ñuy am. Mais loolu nag normalul.
Dëkk bi dafa bari ay bor. Dëkk bi am ami dañu néew, ñëpp xam conjoncture mondiale. Bu ñu jaawale ñaar, conjoncture mondiale matière bu ñuy jàngale la. Pouvoir d'achat matière bu ñuy jàngale la. Autosuffisance alimentaire lu ñuy jàngale la. Souveraineté alimentaire lu ñuy jàngale la. Li ñuy dend dend bokkuñu. Mun nga am ceeb, mun nga am diw, mun nga am ñebbe, mun nga am cube Maggi, mun nga am lépp. Mais Aminata, amoo gaz wala amoo laneen loo xam ne manqué na la. Parce que xëy na am nga autosuffisance alimentaire mais amoo souveraineté. Parce que boo amee souveraineté, waroo jëggaani dara ci sa bopp. Amul loo war a jëggaani. Donc loolu la ñi ñu jiite di chercher tey. Mais bu ñu koy chercher, fekk fi ay bor yu dul jeex, fekk fi ay ressources yu ñuy exploiter ci anam gu méngoowul ak yoon, fekk fi ay contrat yoo xam ne kenn xamul lan la niru. Mais yaa xayti mu laa ne fokk ñu xoolaat ko. Moment bi ñu koy xoolaatee, moment bi ñu koy renégocier waat, fokk mu jël temps. Fokk mu jël temps. Am na loo xam ni kenn mënu koo def tey, diggante tey ak suba.
Déedéet.
Fokk mu jël temps, fokk ñu xam ñooñu nu ñu fi ñëwee. Mais fokk ñu xam sax ñi doon ay action ci biir. Yéen xam ngeen ni dégg ngeen ay sociétés yu nekk fi Sénégal yoo xam ne ay étrangers ñoo ko moom. Mais ci waxu mbedd dañu naan diw actionnaire la fa. Wala diw ci la bokk. Wala diw leen fi indi.
Wala prête-nom la.
Wala prête-nom la. Mais yooyu yëpp war nañ ko càmbar ci biir bu ñuy renégocier waat. Pour xam est-ce que dafa laaj ñu renégocier wala dafa laaj tout simplement ñu nangu licence bi wala autorisation bi. Très normal. Te li tax mu am solo loolu, Xalifa, boo demee ci réew yi, réewu naar yi, da ngay fekk ci boutique lu mu tuuti tuuti ba xala. Boutique lu mu tuuti tuuti dañuy bind autorisation d'ouvrir, c'est-à-dire que boutique bi ubbi dafa légal parce que dañ ko jox autorisation numéro nangam nangam, raxmu tarxiis lañ ciy bind. Numéro de wax ma fii tey, waxuma la boutique de. Magasin yi gën a ngand ci àdduna, wax ma ban magasin ngay dugg fekk ñu tafal la sa numéro de seen numéro d'autorisation.
Ah, gisuñu ko Sénégal.
Mais loolu lëndëmte la. Lëndëmte la ci wàllu gestion. Lëndëmte la ci wàllu gestion. Parce que chaque société, Xalifa, war nañu xam kan moo ko moom. Chaque société war nañu xam kan moo ko moom.
Farata la.
War nañu xam ñan ñoo ko bokk.
Justement.
War nañoo xam ñan ñoo bokk ci biir. War nañu xam seen chiffre d'affaires. Moo tax nag dafa am yu bëri yoo xam ne war nañu ko saytuwaat. War nañu ko leeralaat. Te gis nga, Xalifa, gis nga waa impôt et domaine bii, képp ku ñu joxañ rek am na loo ci laale. Képp ku ñu joxañ am na loo ci laale. Donc nit ñi foog ñu fay impôt pour ñu wàññi bor bi ñi nga xam moo ñu njatt. Nit ñi foog ñu bàyyi kilifa yi ñu renégocier waat contrat yi, pour ñu mën a am koom boo xam ne daañu permettre ñu dund pour am ay infrastructure. Maa ngi lay joytu sànq affaire làmp. Mais Xalifa, nawet baa ngi ñëw, après dañuy soxla ñuy jënd gerte baykat yi ak njëg gu baax. Eh, bul fàtte ni Macky Sall 275 francs la fi bàyyi woon.
Ok, ndax dina yokk wala dina wàññi?
Ñii jiite réew mi tey dañu contesté woon prix bi, dañ ko xeeb. Kon am na défi bu leen di xaar.
Bien sûr.
275, il va falloir ñu jéggi ko.
Mais ñi mu jaay, ñi mu ñoo jëndloo nit ñi kilo gerte baykat cent 275.
Même pas.
C'est un défi bu leen di xaar. War nañu xalaat ci loolu, nan la ñuy subventionné. Te j'ai l'habitude de dire, foog ñu arrêté di wax ay subvention ci wàllu agriculture. Baykat bi bay ba noppi, kenn du subventionné prix bi muy jaayee. Nañ ko bàyyi librement mu jaay. Nañ ko bàyyi librement mu jaay parce que gerte moo toll noonu ci àdduna bi. Loolu défi bu leen di xaar la, Xalifa. École lañu waaju ubbi, dañu doon contester abri provisoire. Ñaata classe lañu war a tabax ci vacances yi? Loolu mu ngi leen di xaar, défi la.
Oui.
École nga ubbi, ay école yu amul benn toilette.
Nombre professeur bi aussi.
École yu amul ay jàngalekat. Loolu défi la, mu ngi leen di xaar. Sans compter jàngalekat yi nga xam ni dañuy lijjanti visa ci vacances yi dem te du ñu ñëwaat, ñu remplacer leen ay jàngalekat yoo xam ni du ñu ay Sénégalais. Ci enseignement moyen ak supérieur. Dem leen université xool, dem leen université yi ngeen xool ñaata Sénégalais, ñaata jàngalekat dafa doonu lu Sénégalais. Waxuma dafa bon de, Mais ni ngay xoole ni mun na wàññeeku mooy da ngay xool ñaata Sénégalais itam ñooy dem à l'étranger di fa jàngale ji.
Cause bi lan moo koy indi?
Lan moo ko indi? Bu ñu amoon li leen gënal toog ci seen réew ak salaire yu baax di jàngale. Donc loolu ay défis yu leen di xaar la, nañ ci bàyyi xel. Dans ce cas nag, foog ñu veiller ci koom-koomu Sénégal, renégocier waat, xool nu ñu mën a téye koom-koomu Sénégal pour Sénégal ñu génne ko ci fi ko Macky Sall bàyyi woon.
Voilà, justement, sànq rek yaa ngi wax ci mbirum peut-être yenn tey entreprise duñu xam mbir yi nu mu demee. Coow loolu nag, en tout cas dem am na fi nga xam moom mooy ci presse bi. Jamono ji ñu toll, gis nañ ni presse bi bari na ci yenn tey entreprise yoo xamante ni daanaka ñu ngi waaj sax sombre. Booy xool ni ki jafe-jafe 7TV am na problème, ITV également, ba plainte sax daal dina fa jot a dugg foofu nga xam ni voilà mooy diggante ci Alassane Samba ak Mamadou Ibra Kane bi nga xam ne plainte nañ leen ci peut-être ay parts yoo xamante ni ñenn ci ñi nga xamante ne ay Sénégalais amoon nañ ko fa ba jur coow jamono ji. Walfadjri également gis nañ ñu saisir ay comptam. Kon mu mel ni presse bi ba léegi seen ay problème dafay gën a yokk. Ban approche nga am ci li nga xam ni moom la ñuy nemmeeku depuis bi fi gouvernement bu bees fi toogee ba léegi?
Khalifa, on a un pays malheureux. Bu secret amatul valeur. Gis nga yu mel nii ci ay impôts ak ay domaines, ay taxes ak ay fisc. Tey am na ay sociétés yoo xamante ni bi ñi ko moom ay milliardaires lañu, ñoo ëpp patron de presse yi xaalis fuufi ndolle, ñoo ëpp li ñuy fay impôt fuufi ndolle, te lépp dañu koy négocier ji. Maa la wax loolu, Khalifa. Am na ñoo xam ne li ñuy fay ci impôt par an, bu ñu la ko waxoon nga ni déedéet, te dañu koy négocier ji. Te naka jekk it nag, presse bi fi nekk dañu doon négocier seen ay impôt. Waaw, groupe Sud Communication pourtant moo mag ci mboolem organe privé yi fi nekk. Pourtant dañu am fréquence bu ñuy exploiter. Pourtant dañuy fay impôt. Lan moo tax ñu distinguer leen ci yëf yi? Pourtant am nañu fisc bu ñu war a fay. Te moo mag ci groupe de presse yi nekk Sénégal, ñoom ak Excaf. Lu tax kenn déggu leen ci coow li?
Ndax du dañuy teg lépp ci yoon.
El Hadji Ndiaye, wax ma ban maison de presse moo ko ëpp doole tey Sénégal.
Kenn du ko dégg ci coow li.
Lu tax kenn dégg ko ci coow li? Daa fay. Mais bul xam nan la fayee, parce que kilifa la. Kilifa la muy def ci biir néeg du ko wax ci mbedd. Ay rakkam ak jarbaatam ñu jiite réew mi, ñoo nekk ci fisc bi. Fisc ku mu dal sa kaw daaneel la, loolu xam nañu ko. Damay ñëw waxtaan ak yow. Lii sama ay facture. Lii laa liggéey, mu ngi nii. Ñiy def redressement ñëw nga wan leen. Collaborer ak ñoom, collaborer ak seeni ay kilifa. Ah, man kat fayloo ngeen ma 20 millions. Wax dëgg Yàlla, xoolaat leen facture yi, ngeen xool lu leen seen ci wàllu techniquement lu mu leen may pour mu mën a woyof. Parce que maa ngi employé 50 personnes. Wax dëgg Yàlla, ñun la ok, maintenant 10 millions, fayal 7 millions. Nga fay 7 millions, ñu bind la sa këyit nga légal. Ñun la waaw, waaye kat da ngaa am MMD Média. Dañoo gis itam MMD Média 2 nu mu demee. Est-ce que dafa am papier juridiquement wala donc créé noonu rek comme fantôme? Nga ni ah, juridiquement dama ko créé. Ñu ni ah, moom luy activité am, nga defi activité am. Wala nga ni leen non, activité moom commercialul. Ñu ne la ah, kon fokk nga ñëw impôt ñu defal la këyit quittance non activité. Loolu dafa am, ñu war na ni yow defoo activité. Mais Khalifa, képp ku ñu topp ci wàllu fisc, parce que am na loo war a leeral, nañu tàmmal suñu bopp fay impôt. Fay impôt méttiwul de. Fay impôt méttiwul de. Tàmmagul, tàmm lu dul dëgg moo ñu dominé.
Ok, kon redressement fiscal bi mooy problème.
Redressement fiscal bi mooy problème bi.
Ok.
Khalifa, bu fekkee dama am ci sama entreprise ñaari facture, boo ñëwee nga fay ma benn publicité ci MMD Média, nga fay ma 1 million par exemple pour contrat wu un mois, ma bind la facture 1 million, après denc facture boobu. Mais facture yi ma am pour présenter ko inspecteur impôt et domaine yi, en cas bu ñu ñëwee sama entreprise, Beneen facture ma bind ci facture Khalifa Fall bi def ci man publicité. Ma bind ci Khalifa bi mu ñëwee fay na ma 300 000. Xam nga li leen di nax mooy dañu foog ni impôt et domaine, jamono ji mu ñëwee sa kër, yow dong la ciblé pour ñëw sa kër. Xamoo ni Khalifa Fall mi ñëw def lu ci yow publicité, moom itam day fay impôt.
Bien sûr.
Léegi bi muy fay impôt, moom itam day jël facture bi mu fayee woon benn campagne publicité, présenté ko waa impôt. Fay naa impôt nangam, ba may fay impôt génne naa ci TVA 18 %. Donc au lieu ma fay 1 million, 1 million nangam laa fay. Ñu daal di déet, mais bi ñu demee ci société Khalifa Fall, moom facture bi mu ñu wan ni yow moom nga fa am campagne mois de janvier ba mois de mars, 300 000 la. Nga ni: "Ah, man de Khalifa moo jox facture bi." Ñu gis facture bi mu nekk en tête société bu Khalifa Fall. Kon Khalifa Fall ñaata la sàccal impôt? 700 000.
700 000.
Après sàcc boobu aussi dafay amaat beneen amende. Dafay amaat beneen amende.
Léegi mu gën a diis sa kaw.
Loolu benn la. Beneen bi ci des, impôt yi ci salaire yi, gars yi dañuy wax rek. Gis nga, képp ku ñu calculer sa bulletin de salaire ba verser la lépp, wane ni yow yaa ngi ci yoon ci impôt bi ñu war a dagg ci sa salaire. Mais dañ la wax ne la bu ñu daggee ci sa salaire, fu ñu daggee sa salaire nangam, par exemple 3500 wala 7000. Mais société bi ci boppam am na lu mu ciy teg lu tolloog xëy na 800 francs ci 3500 yu nekk, pour wane ni moom itam lii la contribuer ci li mu liggéeyloo nit ba mën koo fay ci biir entreprise am. Est-ce que comptabiliser nga 800 francs yooyu? Bu fekkee fayoo ko, la mooy doole ji impôt am pour teg la ci ay amende, def redressement. Loolu moo tax ñi wax redressement fiscal. Parce que teguwoo ci yoon bi nga war a tegu normal te négocier woo, da ngay fay. Khalifa, loolu bokkul ak li arrivé waa groupe E-Media. Waa groupe E-Media, Alassane Samba Diop, Mamadou Ibra Kane ak Didier Bousse, média wu Sénégal yépp dañu leen a ameel njukkal ak lu leen mën di arrivé, parce que xam nga la moo tax dañu relever lu bëree bëri ci wàllu média, dañu def ci ñu ci courage ci seeni ay rakk yu bëree bëri. Boo xuloog ñoom ak boo xeex ak ñoom ak boo jàppanteek ñoom, pareil, loo mën di séq ak ñoom. Yow boo ko exploité, yow courage la lay jox ak doole pour nga gëm ci li nga nekk, pour nangoo liggéey. Bi ci des, ñoom seeni ay jaar-jaar, wax dëgg Yàlla, ci wàllu métier bi zéro faute. Après bi ñu jógee Walfadjri, Mamadou ban année la nekkoon directeur Walfadjri? Souleymane Niang kañ la nekkoon directeur Walfadjri? Aliou Ndiaye kañ la nekkoon directeur Walfadjri? Yàgg na de. Ñooñu, pour nga traiter information bu leen arrivé ci benn partenaire boo xamul lan mooy clause bi, lan moo ci nekk, dafa laaj nga dal ci teey, parce que quel que soit partenaire boobu ak lu mu am am doole, dafa am lu ñu seq loo xam ne duñ ko étaler ci mbedd mi. Ñoom opportunité bi ñu am tey, man mun naa ko am souvent. Gis benn bailleur bu ñëw investir lu bëri, ñu bokk liggéey. Après clause yi nga xam ci la ñu taxawale liggéey tey, ki leen yóbbu ci yoon du moom donc mooy actionnaire ci kër ga de.
Effectivement.
Y en a d'autres.
Non. Non, ëpp fay action sax, am nañu ko ëpp action sax. Est-ce que Ñeneen.
Ñeneen ñu waxul.
Est-ce que moo ëpp la ñoom Mamadou sax ay action? Mais xëy na nañu tey la moo nekk ci ginnaaw. Moi je préfère ñoom ñu def médiation. Je préfère ñu am ku def médiation ci diggante bi, parce que du ñu woon ay ennemis démb, ay xarit la ñu woon, parce que ñàkk wóoluwante doxul woon seen diggante démb. Parce que itam même boo nekkee actionnaire, war nga xam gestion bi ni muy doxee, mais mënoo exiger performance. Loolu laneen la. Mun nga exiger gestion, mais mënoo exiger performance, surtout Sénégal fi mu toll. Taxawal média yombul. Nga taxawal média boo xam ne dafa am quatre entités. E-Média dañu am télé, E-Média dañu am rajo, E-Média dañu am quotidien, E-Média dañu am digital, d'accord. Te lu mu ci doon, du ñoom ñooy ñi ko jëkk exploité. Bu dee rajo, fréquence Nostalgie bi la ñuy doxe. Bu dee télé aussi, xaw ma ban fréquence la ñuy doxee. Bu dee digital bi, dañu fekk ay télé yu leen mag jiitu leen fi ci côté digital.
Bul fàtte ni aussi dañuy jéem a toujours incarner professionnalisme bi nga xam ni en général ñi consommer digital yooyu convaincre leen. Ñu fekk fi ay médias yoo xam dañu toog ba noppi, tolloog ñoom génération, ñu former leen et puis seen professionnalisme pousse leen ci xëy na am na sax yu Sénégalais yi soxla, ñoom du ñu ko def. Ñu leen di consommer mën a néew. Ñu indi ñenn ñu ñu xam ba noppi, indi waale waat risque présenté ku ñu xamul. Xalifa, marqué sa place ci télé yombul de. Gars yi bàyyi la xel ci rajo yombul de. Ay année la laaj, ay at. Ay at yu takku. Romb 10 at di dem. Nga recruter koo xamante ni xëy na defagul benn at wala 2 at. Nga war ko imposer Sénégalais yi, mu am produit bu mu la war a jaayal. Foog mu am ay conséquences, mënul tëb tëb am performance à 100 % ci sa premier wala sa deuxième wala sa troisième année. Moo tax ma ne bu ñuy traité information boobu nañu ci teey, bokkul ak affaire fisc bi. Ñi am problème ak fisc dañu dem négocier ji ak fisc comme ni ko El Hadj Ndiaye di defee. Moo gën di ko porter presse. Waaw, moo gën di ko porter presse. Nañ ko def waxtaanu biir nekk, jéem a trouver solution moo gën. Mais bu ñoom Mamadou bi wuute na ak boobu noonu. Donc loolu jàpp naa ne benn kilifa bu am accès ci Abdoulaye Sylla mooy wax ak mu waxtaan ak moom, ñu jéem a sauver kër gi, ne serait-ce que